Ñu leen di gërëm, di leen sant ci seen ànd ak seen télévision nationale. Yéen a ngi fii ci xibaaru olof yi. Li koy jiite moo di sa région Kolda, Ziguinchor ak Sédhiou. Ñetti région yooyu, formation professionnelle ak technique mu ngi gën a am doole foofu. CRD di comité régional de développement amoon na ci dëkku Kolda. Lycée technique bu Kolda bi mu ngi ci tabax, waaye nee nañu li sa des bëreetul. Moussa Thior mu ngi ci indil ay leeral.
Jëwriñ gii di Moussa Sakho te nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum njàngale xarala, moom nag dafa dal di dajale ñetti inspecteur d'académie yiy jóge ci diwaanu Sikicoor, Kolda ak Sédhiou. Dal di nag xayma, xool lépp li nga xam ne doon na ay jéego yi nga xam ne ministère bu enseignement technique ak formation professionnelle def na ko ci seeni diiwaan ak tamit li desandi.
Tey jii li nga xamante ni moo gën a jàmp mooy mbàllum insertion yi, maanaam xale yi suñu leen formé ba pare, ñu fexe ba ñu am ci lu ñu jàpp. Leneen li nga xamante ni priorité la tamit mooy wàllum centre Guérina. Vraiment ñu fexe ba centre boobu redémarrer, ndax yaakaar nañ ne am na lu bari lu mën a indi ci diwaan.
Daaw waxtu bi ministre jaaroon na fi, jëloon na, defoon na ay dige. Dige yooyu yëpp nag Yàlla motal na ko te gis nañ ko, ñëpp a ko gisee tey. CRETEF, CRFP, lépp lu yàqu woon jot nañ ko defar.
Ubbi maanaam centre ca Bunkiling ak ca Goudomp, mais loolu ministre bi jox nañ, jël nañ ci ay matukaay ak ñun. Nee nañ vraiment bu ñu delloo ñu xool ak collectivité locale yi naka la ñuy defee pour def étude bi rapidement, fexe ba nga xam ne centre yooyu mën a ubbeeku.
Ñëpp ñi nga xam ne teewoon nañ ndaje mi, ñoom nag rafetlu nañ jéego yi nga xam ne ministère bu enseignement technique ak formation professionnelle mu ngi koy def ci seeni diiwaan. Ba tax na sax jëwriñ gii di Moussa Sakho moom nag soññ na ay collaborateur am ñu def nag seen kéemtalaay kàttan bi lépp li nga xam ne doon na ay matuwaay yoo xam ne jël nañ ko fa, ñu dal di ko yeggali.
Gouvernement li mu waroon def def na ko, parce que lycée bi ñu ngi ko xayma woon ci milliard ak 400 junniy million. État bi def na ci milliard ak 22 ci ay millions, 1 milliard 22 millions. Donc kon gap bi 458 millions la. Kon tey fekkoon ne entrepreneur bi def na li nga xam ne moo ko war, kon tey lycée bi dañuy fekk mu pare, ñu jox ko population bi, ñoom ñu jëriñoo ko, seen doom yi toog fi jàng.
Li nga xam ne moom la jëwriñ ji di Moussa Sakho tànn ngir nag dem nemmeeku ji centre régional enseignement technique féminin mu di CRETEF ak tamit centre régional de formation professionnelle mu di CRFP bu Kolda. Foofu nag bâtiment yañ fa dalal ak matériel bi nga xam ne ministère bi jox na ko bërëb yooyu dina dal di tax ba lépp li nga xam ne njàng la ci bërëb bu yooyu ñu dal di ko mun a amal ci ni mu gën a rafetee.
Liggéeyu jigéen ci l'islam, loolu leen doon waxtaane sa Ziguinchor. Réseau commerçante jigéen ñi ñoo taxawaloon conférence boobu. Thierno Abdourahmane Bari bu Boghal moo yoroon waxtaan boobu. Ñu déglu donc reportage bu Bachir Ba.
Ak jigéen buy liggéey naka la war a nekkee ci biir këram. Conférence bi réseau des femmes commerçantes pour la solidarité bu Ziguinchor organisé, loolu tax na ba ñu xam lu bëri ci li l'islam wax ci liggéeyu jigéen.
Ba pare.
Waaraatekat bi jël na exemple ci yaay Khadija. Jigéen nee na war naa mën a liggéey, waaye dafa war a am ay motuwaay yu mu war a àndal. Njiitu liggéeykat yooyu nag rafetlu na ndaje mi.
Ma gis ni ku jàpp ne kon adduna bi parenthèse la boo xamante ne bii kenn rek a nekk ci biir am ci solo, muy sunu borom. Kon kooku ku koy sant danga koy santale borom bi. Kon Buluf, Guinée Bissau, Kolda, fu nekk ñëw fekk ci délégation bi ànd ak yow, ñii jóge Dakar, ñii jóge Touba, ñii jóge Kolda, ñii jóge Tamba, fu ne. Loolu itam ci sant Pape Safalka.
Yàlla mi am fay, Yàlla ko Yàlla fay.
Bu Boghal ak gouverneur
Si gàttal rek, li mu wax lépp mënuma ko wax. Di seedeel ay am di jàmmam.
Daje di waxtaan ci diine ak di ci yëngu, loolu am solo la.
ni loolu lépp mënuma ko wax, waaye nee ni mi ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën dëgëral sa taxawaay.
Ndax fàttali dafay jëriñ ci gëm. Sëriñ bi nee na fa tabarakallah. Sëriñ bi mu ne ba mu agsee dafa am benn kilifa bu mu toogal. Mu ne ko ndax conférence yi ñuy programme ci weeru koor wi bari na fii? Mu ne ko waaw waaw, bari na lool sax. Sëriñ bi mu ne waaw waaw, nii nag mooy diine.
Yeneen yeneen.
Conférencier bi fàttali na jigéen ñi seeni àq ak seeni wareef. Nee na lislaam li mu indi mooy luy aar jigéen, waaye indiwul lu koy lor.
Ba nekk foo xamante ne.
Faju te doo si fay dara, loolu association Ousratou Adama Diop ñoom ñoo taxawaloon bés bu mel noonu. Bëri na ñoo xamante ne ñëwoon nañ di faju sa bés boobu, maye woon nañ fa sax ay moustiquaires imprégné ak ay garab. Ñoom nag ñaanal nañu jëm si Yàlla soxna Adama Diop gi nga xamante ne moo tàmbali woon liggéey boobu. Reportage Claire Diop.
10 at a ngi ci ren ñuy màggal jëfu soxna Adama Diop. Ci kaw loolu, ñi bokk ci association bi dañ doon amal benn journée de consultation gratuite, maanaam askan bi mën a ñëw ñu saytu leen, xool li ne seeni yaram, jox leen ni garab ak ay moustiquaires imprégné ci lu ñu dul fay benn dërëm. Mu ne loo xamante ni askan wi dëkk Rufisque rafetlu nañ ko lool.
Li ngeen def daal lu baax la ci réew mi, surtout dëkk bi ñu ne ñi fi nekk dañ ñëw doole. Waaw, moustiquaire yi baax na ci nawet bi, baax na ci xale yi, parce que yooyu dafa bari ak nawet bi.
Xanaa neex rek kay, sant Yàlla. Adama moom dana koy ñaanal fu mu toll. Man sama kër a ngi nii, sorewunu, waaye lu baax la fi daa def, di jàngal xale yi ba mokkal. Yal na ko Yàlla yërëm te taasu ci barkeem. Dañu koy ñaanal saa yu ma jullee, dama koy ñaanal ndax sama doom la woon.
Ñi bokk kuréel gi di Usratu Soxna Adama Diop ne li ni mel liñ ci jublu mooy rekk taxawu askan wi, ndax kat ci gox bi ñu dëkk am na ñu bari ñoo xamante ni seen loxo jotul seeni ginnaaw.
Bi ñu waxtaanee ak ñoom ci journée bi, ñun dañ ne comme 10 ans mii ni ñuy organiser ñaanu Adama Diop, dañuy ñëw ci jour bi def wàcce kaamil, def conférence, nit ñi dem. Te comme que association lañu wax, association bi am na ay objectif, am na vision, am na ambition, am na fu ñu ko bëgg a yóbbu. Moo taxaw ñu ne ren dañ ci dugal journée d'investissement humain ak de consultation gratuite. Loolu nag biñ koy décidé, délai bi gàttoon na lool, mais ci farlu njaboot gi, Aïssatou, madame Diakhaté surtout, moom ci farloom moom mën nañ ne moo tax lii yëpp li fi am yëpp am.
Spécialiste yi nag ci bis bi noppalu ko wuñu dara, ndax lépp lañu xool saytu ci nit ñi. Soxna Adama Diop nekkoon na koo xamante ni ràññee nañ ko bu baax ci njàmbaarteem ci wàllum diine. Xale yi ne faaw ci weeru koor gi ñu màggal ko, waaye itam ñaanal ko bu baax.
Laata ñuy jeex ak yéen, ñuy dem ak yéen si ñi nga xamante ne dañoo réer seeni mbokk wala seen waa kër. Ki si njëkk mi ngi tudd Babacar Sall, mi ngi am 3 at, ñu ne moom doomu Balla la ak Coro Ndiaye, mi ngi dëkk si Scat Urbam. Ku ko gis ñu ne nga woote si 77 962 77 13 wala 77 585 74 10. Ñaareel bi mi ngi tudd Mame Diarra Bosso, ñu ne mi ngi am 5 at. Xale bu jigéen bi nag doomu Ablaye ak Maguette Diaw la, mi ngi dëkk sa Jaxaay. Ku ko gis ñu ne nga oo papam di si 76 696 02 42. Ñetteel bi ñu ne xale bu góor la, mi ngi tudd Pape Gora Fall, di doomu El Hadj Fall ak Gaye Sall Fall. Mi ngi jógee, maanaam mi ngi waaw 10 fan ngi nii la réer, ñu ne sa daara ba la fàqe dem. Ñu mun nga ko oo si numéro bi, ku ko gis nga oote si numéro bi 77 637 82 51 wala 77 504 17 06. Mbokk yi, fii neen yem ak yéen si xibaaru olof yi. Ñu ngi leen di jaajëfal seen ànd ak seen télévision nationale.